حمدا لمن قد أوجب السؤال عن الذين كرهوا الضلال. حمدا لمن قد أوجب السؤال عن الذين كرهوا الضلال.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, bokk jullit, bokk taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, waaye bokk yi ni déglu, bu ngeen déggee kàddu yu am solo yooyu ak way yu dëgër yooyu nga xam ni mi ngi jëm ca jàmbaar ja Cheikh Adama Gueye, jàmbaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Muy lan? Lu jëm ci bis bu màgg, bis bu rëy. Bis bi nag kan moo ko woote? Kenn ci njabootu Cheikh Adama Gueye. Nu jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbacké yàggu gànd ak wér, ak Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam tey mooy xalifa Cheikh Adama Gueye. Ñëw nag ci kan? Seen doom, seen taalibe Sëriñ Cheikh Mbacké Gueye mi nga xam ne ndigal rek lay déglu, ndigal rek lay jëfee. Muy lan? Bis bi nga xam ne ca la jàmbaar ja joxoon boppam Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mu dëppoog lan? 17 fan ciw koor di Badar. Sëriñ Cheikh Mbacké Gueye daal bis bi lay woote ren jii nag, fas ko yéene woote, ànd ko ki kilifaam, ànd ko ki bokkam, muy njaboot Cheikh Adama Gueye, njabootu Mbaabu, bàyyiwul kenn, waaye yoonu murit woo na ci ñëpp. Bis bi nag ci la dëgmal war koo woote. Looloo waral danañ yëkkati kàddu gi yëbbal ko Sëriñ Abdou Samad Gueye, dina woote ci mboolem bis bi li ci xew ak mboolem mbokk yi nga xam ni fa tarakalaw dañ leen ci cëral. Yeneen kàddu gi nag, xam ngeen ni bis bi ren dafa am lu ci xew, mu jokk bokk, waaye nag feddali ca laax ba, waaye nag delluwaat waat sa ca daala. Mooy lan? Sëñ Cheikh Mbacke de fa jot ndigal ci kilifaam, tudd ko jëna jàmbaar, muy kan? Sëriñ Bay Njaay gol bi, docteur l'islam, Sëriñ Bay Njaay gol bi, murid sadiq, Sëriñ Bay Njaay gol bi que sëñ Fall wax ne ko ñëwul fii toog fii, ndax day ana yoonu gol bi sàppi na ma jàmbaar jooje daal raay mu sedd kooku daal la tudd bés bi. Waaye nag lu ci fàttaliku kan? Sëñ Abbas Mbacke ak kan tudd ko kenn? Sëñ Mudu Géey mu baax mu gorama. Kon daal dana yëkkati kàddu gi jébbal ko sëñ Abdou Samad Gueye, mu leeral na bu noppee yëkkati kàddu gi ci des jox ko sëñ Bay Njaay gol bi, moom sëñ Amdi Njaay mi nga xam ci kàddu njabootu sëñ Bay Njaay gol bi. Geneen kàddu gi nag sëriñ Cheikh Mbacke Gueye mu woote fa tarakala olof Njaay léem ni ku lakk mburu ku ne turub dëkk dina wax incha Allah bis bi li ci yéeneem ak lañ ci nar mu ceeg ak jàmm. Sëñ Samad, kon kàddu gaa ngi.
Moo jot ndigal ci sëriñ Cheikh Fall Gueye, xalifa Cheikh Adama Gueye, joxoon ndigal sëriñ Cheikh Mbacke bokk ci njaboot gi, muy bis bi nga xam ni Cheikh Adama moom la jébbal boroomam boppam, boroomam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy 17 fan ci weeru koor, muy bis bi yoon murid sosu. Bis boobu nag la sëriñ Cheikh Fall Gueye joxoon ndigal sëriñ Cheikh Mbacke mu di ko woote, di ci fàttaliku Cheikh Adama Gueye. Kon nag ñu ngi ciy woote képp ku yaakaar Cheikh Adama, képp ku yaakaar Mbaabu, di jox ab nuyoo sëriñ Souleymane Gueye, xalifa Cheikh ma Baabu, ci ndigalam ak sëriñ Moustapha Gueye, xalifa sëriñ Malick Asta, di ci woo njabootu Cheikh am Baabu gi yëpp, di ci woo njabootu sëriñ Malick Asta yëpp, di ci woo bépp donga bu yaakaar Mbaabu, di ci woo bépp soppeem Mbaabu, di ci woo nag bépp murit bu jébbalu Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, ndax bis bii ci la yoonu murit sosu. Jàmbaar jiita Cheikh Adama Gueye joxoon ci boppam Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Kon nag du bisub Sëriñ Cheikh Mbacke, bisub yoonu murit yépp la. Kon nag képp ki déglu suñu kàddu, ñu ngi lay woo ngir jëm Yàlla ci bis boobu. Bàyyiwuñ kenn, rawat na nag njabootu Mbaabu, rawat na nag njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak mbokkam ya, li ci commencé sëñ Maam Mor Soxna ba sëñ Masamba, di ci woo tamit doomi boppam ya, di commencé sëñ Modou Moustapha ba sëñ Mouhamadou Mourtada, di ci woo tamit mbooleem ku sëñ ku mas a sukk jébbalu Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul.
Digal sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi xalifab sëriñ Bay Ndiaye gol bi ak mboolem ay rakkam, waaye ñuy yëkkatiwaat sunuy kàddu ci ndigalal sëriñ Cheikh Ndiaye mi jëwriñu kër gi ak ay rakkam, ci turu sëriñ Tayfoor Ndiaye, xalifab sëriñ Sang Ndiaye ak mboolem njabootuk sëriñ Bay Ndiaye gol bi. Ñuy am kontaante ak mbégte ci bis bi nga xam ne nii dañ koo dëgmal, muy bisub lan? Bis bi nga xam ne nii ci la jàmbaar ja Sunu maam ja Cheikh Adama Gueye jaayante woon ci digganteem ak sëriñ bi, muy 17 fan ci weeru koor. Njabootuk Cheikh Adama di ko taxawal ci ndigal ak ci kilifteefu sëriñ Cheikh Fall Gueye, waaye nag ñu jaarale ko ci ñu sëriñ Cheikh Mbacke Gueye am ci ndigal di ko taxawee. Ren jii nag mu jël bis bi tuddee ko sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi. Loolu nag njabootu sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi am ci mbégte lool, waaye nag am ci yëg-yëg lool, moo tax ñu yabal ma fi ma teew fi, waaye ñëw teew fi ànd ak sëriñ Gora Ndiaye ngir fas yéene yëkkati ay kàddu yu jóge sunu kilifa ya, di ci woo mboolem njabootu sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi gi nga xam ne nii danoo nekk ci biir réew mi ak fun fi man di nekk, rawat nag ñi nga xam ni ñoo féete Touba, di si jiital sëriñ Mahmadan Ndiaye moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi, waaye ci sëriñ Mbacke Ndiaye moom sëriñ Amdi Moustapha Ndiaye moom sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi. Niki noonu tamit ñu ko yëgale sëriñ Ahmed Ndiaye moom sëriñ Sang Ndiaye moom sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi, ak sëriñ Abdul Fatah moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi, ak mboolem njabootu sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi gi nga gu góor gi gu jigéen gi nga xam ne dañoo féete fii ci Touba. Waaye ni ki noonu tamit ñu si woo mboolem taalibi yi nga xam ni danoo bokk ak ñoom ëtt bi, muy ëttub sëriñ Mbaye Ndiaye Gol bi. Suñu si tuddee sëriñ Cheikhouna Diop, tudd ci sëriñ Maam Góor Tàndine, sëriñ Daam Tàndine, tudd ci sëriñ Ibrahima Sow ak mbokk yi nga xam ni ñoo féetee Touba Aliya ak ñi féete Saam ak ñi féete Umul Xura ak fan man di féete ci dëkk bi daal, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci sàkku seenu teewaay, di ñaan sun borom yóbbu ji si bis ba, ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sun borom yóbbu ñu saak jàmm ci barkeb Seexul Xadiim.
Xal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ci teg mbokkam mu baax bi, taalibeem bi, Serigne Cheikh Ibrahima Gueye, di xalifatu Serigne Adama Gueye, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di siyaare mboolem njabootu mbaabu gi yëpp, di yëkkal suñu kàddu rek ci aw turam, di bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal fii ci këram Daarul Minam, di ko def ci turam ñun njabootu Serigne Cheikh ak njabootu Cheikh Adama gi yëpp. Bis bi nag li ko sabab mooy bis bi nga xam ne ci la ku baax ko dimbalee Cheikh Adama mu Cheikhul Khadim. Ci la waxoon Cheikh Adama ne ko soo bëggee jariñu àdduna ak àllaaxira nag may jox sa bopp. Cheikh Adama jox ko boppam. Bis boobu moom la ne fàttali ko, ñu nekkoon Mbàkke Kajoor ci 17 fan ci weeru koor. Bis bi nag ñoo ngi koy ànd ak njabootu Cheikh ma Adama ak Cheikh ma Baba ak Serigne Malick. Ñoo ngi ciy woo mboolem fu ab taalibe nekk, ñoo ngi la ciy woo. Ñoo ngi ciy woo njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Golbe gi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee, ji di jiital Serigne Abdou Khadir Ndiaye ak mboolem njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Golbe gi yëpp. Di ci woo Serigne Modou Gueye ak mboolem waa Mbaabu gi yëpp. Di ci fàttali ko jàmbaar ja Serigne Abbas moom Serigne Moussa Farimata. Di ci woo ab xalifaam ak mboolem ay rakkam Serigne Moustapha Abbas. Waaye nag ñoo ngi ci woo daayira sati Cheikh Adama Gueye yëpp, ak daayiratu sati Cheikh Mababou Gueye yëpp, ak daayiratu sati Serigne Malick Assa Gueye yëpp, ak daayiratu soppay Cheikh Adama Gueye yëpp, ak daayira Miftahul Xayri waa kër Cheikh Mababou Gueye, ak daayiratu Serigne Malick Asta Gueye, ak daayiratu Murid Sadiq Sillatu Mbaabu, ak daayiratu Miftahul Xayri bu Touba Daarul Minam, ak daayiratu Tawfeex soppay Serigne Fallou Touba Daarul Minam. Niki noonu it ñu ngi ci woo ñi nga xam ne waxtu waxtu ne ñoom leen àndal bis bi, di waa kër Serigne Cheikh Asfal, buñ ca jiitalee Serigne Cheikh Abdou ak Serigne Abdoulahi Mbacké moom Serigne Modou Abdoulahi moom Serigne Cheikh Asfal, ak Serigne Modou Roqe moom Serigne Cheikh Asfal, ak Serigne Abdou Gora Mbacké moom Serigne Cheikh Asfal, ak soxna Maam Faati Mbacké moom Serigne Cheikh Asfal. Ñu yóbbaale njabootu Serigne Cheikh Asfal gi yëpp. Ñoo ngi ciy woo kenn ci ñun muy Serigne Abdourahman moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Baara. Di ci woo Sëriñ Mahamadul Amin Guèye Yarawaay ak rakkam Sëriñ Mahamadul Murtada. Di ci woo Soxna Awa Ñing ak mboolem ay rakkam ak ay mbokkam yëpp. Di ci woo Sëriñ Moustapha Mbacke Ilimaan ak waa kër Sëriñ Abdul Xafour Mbacke gépp. Di ci woo Sëriñ Moustapha Guèye, Sëriñ Moustapha Jiite Touba Corniche ak sëriñ waa kër sëriñ ak Sëriñ Bakary Guèye ñoo ngi ko ci woo, ak Sëriñ Astako Diop ak soxnaam Soxna Daba Mbacke ñoo ngi ko ci woo, ak Sëriñ Moustapha Guèye Touba Corniche. Waaw, ñoo ngi ci woo ñëpp rek. Bis bi nag programme bi nii lay tëddee bu ko Yàlla dogalee, incha allahu rabbi. Bu ñu xëyee danañ jàng alquran, sunu naafila ba pare ba yóbbu ndogu ba ñëw, te leen commencé cérémonie officielle bi. Sëriñ Ahmadou Bass moom mooy def waxtaan bi. Ñu ngi waxtaan ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Adama. Sëriñ Khadim Gueye moom mooy àggale guddi gi. Kon ñoo ngi ciy woo mboolem kuy dégg suñu kàddu rek, ñoo ngi la ci woo, te di ñaan Sëriñ Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi, Sëriñ Cheikh moom Cheikh Magay Jama xalifa Cheikh Adama suñu borom yàggal ko fi. Képp kuy dégg suñu kàddu daal ñoo ngi lay woo te di la dogal ngànt. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jëf bokk jullit di bokk taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ lay doon? 17 ci weeru koor, bis bi nga xam ne ci la sëñ Adama Gueye jàmbaar ja joxoon boppam Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Seex na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bis boobu nag ku koy woote dégg ngeen ko, woote na muy sëñ Cheikh Mbacke Gueye moom sëñ Cheikh Fall Gueye moo woote bis bi ci ay kilifaam, ànd ko bokk yëpp. Bis nag kan la ko tudde? Sëriñ Bay Njaay Gol bi. Loola waroon na coono njabootu sëñ Bay Njaay Gol bépp ci njiital sëñ Abdou Khadir Njaay ak mboolem sëti sëñ Bay Njaay Gol bi ak sëtaat yi, góor jigéen mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag da ci fàttaliku nag sëñ Abbas Mbàkke ak ku njabootam yëpp ñu ne ko yëgal. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu, sëriñ Cheikh Mbacke Gueye woote fépp bawul kenn, wootam ñëpp bawul fenn. Programme bi nag naka lay tëddee mooy kay jàngal Alxuraan, jàng xasaayit, di durus, ixtifaar, basmala ba digg bëccëg. Xam ngeen ni ko xam ngeen xam leen togg nagu jébal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu ñu yëba yi ba ñëw nag, ginnaaw nag naafila ba noppi nag ci guddi gi ba ndogoo ci la def cérémonie bi. Bu cérémonie bi àggee nag, am na fi ay kuréel yoo xam ni daan fi yëkkati xasaayit, ñu ko baax àndal fii ci Daaru Minam ñetti tableau. Bu noppee def ci guddi gi nag, Sëriñ Xaadim Gueye moo ko àggale. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote fépp, baw nu kenn, baw nu fenn, baw nu ñenn. Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye daal nee na ah moom day bis bi la am. Képp ku Yàlla dogal daal mu la daan ñëwal, ñëwal ko, ñëwal fay si ko bor. Képp ku Yàlla dogal nga mën koo lebal, lebal ko, ndax wóor na ko ni dina fay. Kon mbokk, bis baa ngi noonu, 17 ci weeru koor di ahlu badar. Bis baa ngi noonu, baw nu kenn, baw nu fenn. Da ñaan Yàlla ku fa teew ku ne su borom fajal aajo ci barke Seexul Xadim Cheikh na Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. 17 Daaru Minam kër Sëñ Cheikh Fall Gueye, ñetti tableau.
أنت نور ربنا تريد فدم على عبادة الرحمن ولا تكن من عابد النسوان.